Bu client bi ñëwee bëgg a jënd ñaari pièces, benn bi gën a cher beneen bi, suñ bëggee mu jënd de maximum, dañ koy njëkk a jaay bu cher bi. Bu ko jëndee ba noppi, deuxième bi day yomb ak moom. Principe bu delloo njëkk mën naa sabab échange bu mànduwul. Nit mën na koo exploiter, jot ci keneen lu ëpp lum ko defal. Fàttalikul ne principe bi loi la buy wax ne lu baax lu baax moo koy fay. Lu baax waruñ koo fayee négligé. Loolu moo waral mu làmboo obligation ci biir. Obligation boobu, bu ko nit ki yégee ndax loo ko defal, booy jël ci moom lu ëpp li nga ko defal sax, du mën a bañ. Lii mooy sunu ñaareelu vidéo ci Influence. Robert Cialdini moo ko bind. Am na benn principe buy laal gis-gis ak yëg-yëgu nit bu tudd the contrast principle. Contrast mooy safaan, lu wuute. Misaal, diis ak woyof, cher ak yomb, rafet ak ñaaw. Principe bi nu muy laalee gis-gisu nit mooy suñ la présenté ñaari mbir yu wuutee, jàkkee benn bi teg ci beneen bi, bu ñaareel bi donte wuute na ak bu njëkk bi, mais yow da ngay gis ne différence bi gën naa rëy ni mu doonee réellement. Misaal, suñ la tegaloon ñaari weñ, benn bi doon 10 kilos, beneen bi doon 2 kilos, ñu ne la yëkkatil ñaari weñ yi, mais njëkkeel 10 kilos bi. Boo leen yëkkatee ba noppi, da ngay gis ne 2 kilos bi gën naa woyof 2 kilos. Ci yow da ngay jàpp ne liibar la wala 1 kilo la. Li tax ngay gisee noonu mooy njëkkee gi nga njëkkee lu diis. Boo ñëwee ci lu woyof, ni ngay gisee woyofaayam day ëpp ni mu nekkee dëgg-dëgg. Savaan ba tamit noonu la. Boo njëkkee yëkkati bu woyof bi, boo ñëwee ci bu diis bi, da ngay jàpp ne ëpp na 10 kilos. Contrast principle day dox ci façon gis-gis yi yépp. Ñaari université yiy tudd Arizona State ak Montana State Universities dañoo defoon ay jàngat ci principe bi. Dañoo jël ay étudiants yu góor ak yu jigéen. Ku ñëw ñi wan la ñaari photo. Bu njëkk bi mooy gën a rafet bu ñaareel bi. Bu dee étudiant bu góor, dañ koy wan ñaari photo jigéen. Bu dee étudiant bu jigéen, dañ koy wan ñaari photo góor. Kuñ wan ba noppi, dañ lay laaj noo gisee ñaari photo yii ci rafetaay. Ñoom ñépp dañuy gis ne ki nekk ci deuxième photo bi dafa ñaaw trop. Ñaawaayam niñ koy gisee sax yeggu fa. Li tax ñi gisee noonu mooy photo bu rafet biñ njëkk a xool. Arme bi làqu ci principe bi, gars yi dañ koy exploiter bu baax, te buñ koy utiliser contre nit du yomb kooku seetlu ko. Jaaykat yi ko xam dañ koy utiliser. Bu client bi ñëwee bëgg a jënd ñaari pièces, benn bi gën a cher beneen bi, suñ bëggee mu jënd de maximum, dañ koy njëkk a jaay bu cher bi. Bu ko jëndee ba noppi, deuxième bi day yomb ak moom. Bu client bi ñëwee nga ne ko dàll yi 10 000 francs lay jar, mën na koo bañ a jënd. Mais soo ko njëkkee jaay yére yi jar 100 000 francs, door koo wax dàll yi, dàll yi du cher ak moom. Bu 10 000 francs yi chéré ci dàll yi tamit, bu ko comparé ak 100 000 francs, du nuru lu cher ci moom. Safaanu principe bi tamit day dox. Boo njëkkee jaay client bi lu yomb ba noppi bëgg koo jaay lu cher, du yomb mu jënd ko. Ci biir ay gëstum, borom téere bi nee na dajee na ak benn technique ci contrast principle. Technique yi jaaykat yi immobilier yi di def ngir def client yi ñu nangoo jënd. Ngir jàng technique yooyu, borom téere bi nee na da doon ànd ak benn agent immobilier ci week-end yi. Mais dafa seetlu ne bu agent bi di wan client bi kër yi ñuy jaay, daf koy njëkk a wan ñaari kër yoo xam ne rafetuñ noonu. Mu laaj agent bi lu tax muy njëkk a wan client yi kër yoo xam ne rafetul. Mu ree ne ko ñaari kër yooyu nekkul pour jaay. Agence bi moo ci jublu loolu. Lu mu koy defee mooy su ko njëkkee wan client bi ba noppi, door ko won yeneen kër yu mu bëgg a jaay dëgg-dëgg, te kër yooyu ñooy gën a rafet lool. Loolu day def client bi mu comparer ñaari kër yi. Bu mujj bi day rafet ak moom lool. Loolu da koy puus mu jënd. Jaaykati oto yi tamit dañuy faral di jëfee contrast principle. Bu client bi ñëwee, ñu waxaale ak moom ba d'accord ci prix oto bi, dañ koy jox ay option mu tànn. Dañ ko naan soo bëggee ñu installer la rajo ci oto bi, soo bëggee ñu teintal la vitre yi, wala ñu wax ko yeneen accessoire yoo xam ne mën naa gën a rafetal oto bi. Waaye su ko amul du ci wàññi dara. En général, suñ ko waxee client bi day nangu, ndax ci heure boobu day fekk client bi dépensé na xaalis bu bari. Lépp luñ ko waxaat du cher ak moom. Ndax ku jënd luy jar 10 millions tegaat ci luy jar 50 000, day yomb ak moom. Reciprocation, delloo njekk. Boo joxee benn yoon, mën ngaa jël ñaari yoon. Principe bu delloo njekk day wax ne danga war a jéem a fay ki la defal lu baax. Yow miñ defal njekk, danga am bor boo war a fay ci sa kanam. Principe bi dafa tasaaroo ci nit ñi ñépp ak ci société yi yépp. Delloo njekk loi la bu lay société bi di jàngal. Ku violé loi bi dañ koy jàppee kuy fàtte lu baax te du sant. Te nit ñi dañ koy moytu ci yenn wàll yi. Sabab bi tax principe bi am efficace not nit mu nangul la mooy doole ji mu am. Mu mën a def ci nit yëg-yëgu am naa bor bu ma war a fay. Jàngat yi wane nañ ne même nit ñi nga xam ne neexuñ la, ñi bokk ci organisation yi nga xam ne nit ñi dañ leen di moytu, même ñooñ sax bu ñuy utiliser principe bi dañuy am meilleure chance jot liñ soxla. Am na benn religion bu tudd The Hare Krishna Society, cosaanoo Inde. Ci 1970 yi, diine boobu daf doon màgg bu baax, ay nit di ci dugg. Ñi doon am richesse ak i place yu bari ci biir Amérique. Richesse boobu ñu ngi ko amee woon ci yenn activités yu ñu doon def, comme yor ay leket taxaw ci mbedd yi di laaj nit ñi romb joxe te Yàlla tax. Ñi bokk ci religion boobu dañuy wat seen karaw yi.
Sol ay yére yi gudd te rëy, takk ay genre caq ci seen baat yi. Boo leen gisee ci mbedd yi, seen kàddu yi day ànd ñuy woy ci kaw. Noonu la ñuy laajee nit ñi ay donation. Loolu technique bu baax la woon pour attirer attention nit ñi. Mais ci wàllu laaj nit ñi ñuy joxe te Yàlla tax, technique boobu doxutoon. Nit ñi dañ leen doon moytu. Boobu lañ xam ne am nañ problème mu relation ak nit ñi. Ak seen melokaan, nu ñuy soloo ak nu ñuy doxalee. Kuñ laaj donation da ngay bañ a joxe. Ginnaaw seen melokaan ak seen colaay ab xaaj la ci seen diine, mënuñ koo changer. Ñi jiite religion bi am problème, ndax joxe gi nit ñiy joxe mooy financer seen organisation. Te tant que changé wuñ seen apparence, nit ñi waxuma la joxe waaye dañ leen di moytu. Ñu andi benn solution bu efficace. Dañoo changé nuñ doon laajee. Ngir bëgg ki ñuy laaj am yëg-yëg bu baax ci ñoom, nangu leen a jox. Dañoo tàmbali di utiliser li ñuy tuddee donation request procedure. Mooy procédure joxe soog a laaj. Mooy principe bu delloo njekk rek. Dañ daan dem ci place publique yi. Bi yoon balaa ñuy laaj nit mu joxe donation, dañ koy jox benn livre bu ndaw wala ñu jox ko benn fleur. Léeg-léeg sax ñu gaaw takkal ko fleur bi ci kaw yéreem yi. Donte kooku bëggul livre bi wala fleur yi, immédiatement buñ ko laajee day joxe. Stratégie joxe balaa ñuy laaj moo waraloon The Hare Krishna Society amoon succès bu rëy financièrement. Amoon nañ seen business yi bopp ak seen kër yi bopp. Amoon nañ tamit 321 centres ci biir Amérique ak ci biti. Principe bi tamit jaaykat yi dañ koy jëfee, di ko tuddee free sample. Mooy ci seen marchandise day am lu ñuy préparer. Bu client bi ñëwee dañ ko ciy jox gratuitement. Loolu technique de marketing bu efficace la. Bu dee kii lu ñuy lekk lay jaay, bu client bi ñëwee da ko ciy jox dara mu ñam ba xam, su neexee mu jënd. Lu tax mu efficace mooy day engagé client bi mu yëg ne jaaykat bi defal na ko teraanga. Bu client bi yëgee loolu, même bu ko jaay mi neexul sax, dina jéem a jënd dara. Ndax ngoram du ko may mu lekk ci njaayam jàmbur ba noppi dem bàyyi ko. Supermarché yi dañ koy faral di jëfee bu baax. Benn borom supermarché daa mas a xëy jaay 453 kilos ci fromage. Li waral mu mën a jaay quantité bu bari boobu ci ay waxtu yu néew mooy daa teg fromage bi ci buntu supermarché bi. Client bu ñëw mu ne la daggal ci fromage bi nga lekk gratuitement. Loolu tax na client bu lekk day mujj jënd, moo xam préparé woon na jënd wala déet. Lii beneen entreprise la bu tudd Amway Corporation. Liñ doon jaay mooy produit cosmétique yi ak yeneen produit yuy setal. Bu doon fii nga ne Omo yi, madaar yi ak eau de javel yi. Dañ doon jaay tamit ay déodorant ak i produit yuy rey insectes yi ak matt yi. Entreprise bi da doon màgg-màgg bu gaaw. Li ko waral mooy dañ doon utiliser beneen xeetu free sample. Buñ bëggee jaay client, dañuy jël benn panier bu ñu décoré ba mu rafet. Ñu def ci xeeti produit yi ñuy jaay yépp. Ñu dem ci kër benn waay boo xam ne yaakaar nañ ne dina soxla produit yi. Ñu jox ko panier bi. Ne ko dañ la koy bàyyee 1 ba 2 fan. Du la coûter dara nag, amoo ci benn obligation. Waxuñ la tamit nga jënd forcément. Après 2 jours dinañ fi jaaraat xool ndax produit yi neex na la wala déet. En général client bi du bañ. Ginnaaw 2 jours buñ ñëwaatee, client bi day jënd. Donte duñ faral di jënd xeeti produit yi nekk ci panier bi yépp, mais dina am yenn yuñ tànn jënd ko. Loolu dafa efficace lool. Client bi day yëg ne entreprise bi defal na ko njekk. Am nañ ci moom confiance, bàyyee ko produit yi, laajuñ ko dara, forcé wuñ ko dara. Bu yëgee loolu, ngorom du ko may muy delloo produit yi yum garde 2 fan te jëndul ci dara. Bokk na ci liy waral principe bi am doole mooy su la nit ki di jox njekk, du yomb ci yow nga bañ ko, ndax day xaw a niru ñàkk kersa. Soo duggoon ci biir benn magasin di waxaale dara ngir jënd, boroom magasin bi dem ci frigo bi jël fa ñaari boisson, tàmbali naan benn bi, ñëw ne la am jox la beneen bi. Ci situation bu mel nii, 90% ci nit ñi duñ ko bañ. Te boo koy jël doo njortu ne boroom magasin bi am na lum soxla, da ngay jàpp ne daa baax rek. Principe bu delloo njëkk mën naa sabab échange bu mànduwul. Nit mën na koo exploiter, jot ci keneen lu ëpp lum ko defal. Fàttalikul ne principe bi loi la buy wax ne lu baax lu baax moo koy fay. Lu baax waruñ koo fayee négligé. Loolu moo waral mu làmboo obligation ci biir. Obligation boobu su ko nit ki yëgee ndax loo ko defal, booy jël ci moom lu ëpp li nga ko defal sax du mën a bañ. Misaal, borom téere bi nee na kenn ci ay élève am da koo nettalil benn xew-xew bu ko daloon. Otoom daa paanoon ci pegg yoon, mu jéem jéem mënu koo taal. Ci noonu benn waay ñëw ne ko bàyyil ma dimbale la. Waa ji dugg am nu mu def ba taal oto bi. Mu sant waa ji bu baax. Bi waa ji di dem, comme que mënu koo fay njekk gi mu ko defal ci saasi, mu ne ko boo soxlaatee dara mën ngaa jaar sama kër, soriwul fii dara. Mu wax ko fi kër gi nekk. 2 mois après waa ji jaar këram ne ko dama bëggoon nga abal ma sa oto bi pour 2 heures de temps rek. Mu ne bi ko waa ji àbbee oto bi dafa yëg benn obligation, benn forcé. Oto bi bees la woon, bëgg ko woon a able. Waa ji day nuru xale tamit. Après sax la découvrir ne tolloogutoon ci âge yu dawal. Mais ànd ak loolu yépp abal na ko oto bi ndax njekk gi mu ko defaloon. Moo ko forcé ba mënul bañ. Te boo comparé li waa ji jël moo ëpp lim joxe. Ci ay secondes yu néew la taal oto bi. Loolu waral na mu mën a àbbu oto bi dawal ko 2 waxtu. Reciprocal concession.
Principe bu delloo njëkk bi am na beneen forme buñ ko mën a utiliser, mooy lu ñuy tuddee concession. Concession mooy bu la nit demandé dara nga ne mënoo ko, mu wàcc ba ci lu gën a woyof. Foofu da nga yëg ne def na effort ngir woyofal la. Loolu mooy waral nga nangu. Boroom téere bi daa masoon di dox ci mbedd mi, dajeek benn xale buy jaay ay ticket pour seen benn programme bu ñuy organiser ñoom xale yi ci weekend bi. Xale bi ne ko: "Doo jënd ci ticket yi pour suñu programme bi? Benn 5 dollars rek lay jar." Boroom téere bi ne ginnaaw moom jotam du ko may muy dem ay programme xale. Mu ne xale bi non, moom du mën a jënd. Xale bi ne ko: "Ginnaaw mënoo jënd ticket, kon jëndal ci sunu baaru chocolat yi, benn bu nekk 1 dollar kese lay jar." Boroom téere bi jënd na ñaari baari chocolat yu mag. Bi mu ko jëndee ba noppi, ci saa si la xam ne mbir xew na. Nee na bii xale bi dem lay xalaat naan: "Jënd naa chocolat bi te soxlawuma ko. 2 dollars yi nekk ci loxoy xale bi laa gën a soxla ci chocolat bii ma téye ci samay loxo." Mu bëgg a comprendre situation bi. Ba mu demee ci bureau, dafa woote meeting moom ak ay assistance am yu muy bokkal suñuy def recherche ngir ñu discuter ci situation bi. Ñu tàmbalee xool naka la xale bi utiliser reciprocity rule, muy règle delloo njëkk, ba mu mujj jënd lum soxlawul. Waxoon nañ ci ginnaaw ne principe bi dafay obligé nit mu fay lu baax luñ ko defal. Beneen bi principe bi di def mooy day obligé nit ki mu wàcc nangu lu gën a woyof lam bañoon, ginnaaw ba ki muy jëflanteel njëkkee wàcc. Boroom téere bi ak gaayam loolu lañ gis ne moom la xale bi appliqué. Bam sàkkoo ci moom mu jënd luy jar 5 dollars, mu bañ. Xale bi dafa wàcc présenté ko luy jar 1 dollar. Ginnaaw gis na xale bi jógee ci kaw wàcc ba ci suuf, loolu njëkk lay doon ci moom. Day gis ni xale bi bëgg koo sonal, kon moom tamit dina def effort jënd doonte soxlawul. Principe de concession, jaaykat yi dañ koy utiliser, day yokk seen chance pour client yi jënd. Client bi day ñëw bëgg a jënd, ñu wax ko prix bu cher boo xam ne taxuleen a jóg. Bu client bi bañee prix boobu, ñu wàññil ko. Buñ ko wàññilee benn yoon ba ñaari yoon, prix bu ñu mujj laaj day doon concession ci ñoom. Léegi client bi tamit day gis ne jaaykat bi wàcc na, moom tamit mu def effort d'accord ak moom ci prix. Ginnaaw ba mu dajee ak xale bi, borom téere bi ak assistance am defoon nañ beneen jàngat ci principe de concession. Dañoo dem ci collège yi di wane comme si ñoom dañuy liggéey ci centre bu ñuy garder xale yi nga xam ne ay délinquants lañ, di leen conseiller ak yaraat. Dañoo préparer benn demande boo xam ne ñu néew ñoo koy nangu. Dañuy jege benn étudiant ne ko: "Ñun ay représentant lañ ci centre bu ñuy garder mineurs yi nga xam ne ay délinquants lañ. Léegi dañ leen bëggoon a génnee ñu doxantu ji ci benn parc. Ñu bëggoon nga gunge leen, ànd ak ñoom pour 2 heures de temps rek." 83% ci ñuñ laaj dañoo bañ, ndax jël responsable lu garder ay xale yoo xam ne ay criminel lañ ci place publique dafa diis. Moo tax ñu bari nanguwuñ ko. Ñu andiwaat beneen demande bu gën a diis, njëkkee ko door a laaj bii muy gunge xale yi. Mais ay résultats yu différent lañ am ci sàkku gi ñuy sàkku ku ànd ak xale yi. Dañuy jege étudiant bi, ñàkk koo laaj lii, ne ko: "Ñun ay représentant lañ ci centre bu ñuy garder mineurs yi nga xam ne ay délinquants lañ. Léegi dañoo bëggoon fii ba 2 at, chaque semaine nga may ñu 2 heures de temps boo xam ne da nga fay ñëw di conseil xale yi." Kuñ sàkku ci moom loolu day bañ. Ginnaaw bam bañee, ñu ne ko: "Kon doo ñu may benn yoon 2 heures de temps boo xam ne da ngay gunge xale yi ñu doxantu ca parc ba?" Demande bu mujj bi, bañ ko andee moom kese, 83% dañ koo bañ. Mais bañ jiitalee bu ko gën a diis door ko andi, am na réussite bu baax. Taux de réussite bi doublé na trois fois par rapport ak bañ ko njëkkee laaj moom kese. Bu mujj bi dafa ñëw doon concession. Dañoo jógee ci demande lu gën a jafe wàcc ci lu gën a yomb. Moo waral ñu bari nangu loo xam ne suñ leen ko sàkku woon moom kese ñu bañ ko. Naka ngay moytoo principe bu delloo njëkk ba kenn du ko appliquer contre yow? Soo dajee ak nit kuy sàkku ci yow dara, bëgg nga nangu, muy utiliser reciprocation rule, ci jamono boobu xamal ne yaa ngi jàkkaarloo ak noon bu am doole. Moo xam daf laa jox dara pour yow tamit nga defal ko lu mel noonu wala lu ko ëpp, wala mu def concession sa diggante ak moom. Ñaar yi bu mu ci def rek, am na force bu rëy bu mu appliqué jëm ci yow. Chance bu ndaw ngay am pour génn ci. Boo nangoo lim la defal, lum la laaj après da nga koy def. Soo bañee lim la jox, yëg-yëg bi ngay am ci sa biir du neex. Li am importance mooy nga xam ne kiy jëfee arme d'influence yii di delloo njëkk wala concession jëm ci yow ngir nga nangul ko, doonul sa adversaire dëgg-dëgg. Sa adversaire mooy arme yi muy utiliser. Nooy bañee doole arme yooyu not la ba luñ la wax nga ne waaw, mooy su la nit joxee dara ca commencement ba, bul ko jël, nee ko merci. Loolu nag yomb naa wax, waaye yomb la jëf, ndax problème bi mooy su la nit joxee dara wala mu lay defal concession, ci heure boobu doo xam lan mooy jubluwaayam, ndax après dalay laaj dara wala déet. Waaye bu la leeree ne kii lim lay jox nii arme la bu mën a jaaree ngir exploiter la ci kanam tuuti, teel koo bañ, bul ko jël. Bu dee ki lay defal faveur wala concession, xam nga bu baax ne deful ko noonu gratuitement, mais daa bëgg nga nangul ko après. Borom téere bi nee ne fii da ngaa war a réagir réaction bu dëppoo ak ki la bëgg a influencer. Ginnaaw xam nga ne daf laa bëgg a manipuler moo tax mu jox la wala defal la nangam, yow tamit jël ko ba noppi am conscience su xam ne kii daf maa bëgg a nax, nga jëfee principe bi contre kooku. Ginnaaw principe bi day wax ne lu baax lu baax moo koy fay, te moom namul ci woon lu baax, mais manipulation la ci jublu. Kon tamit lu baaxul lu baaxul moo koy fay. Nga jël njekk gim la defal bañ koo delloo. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey.
Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ji ay nit ñu bari.